Aleykum wa rahmatullah, mbokki jullit bi. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci weeru koor wu màgg wi. Ñaan Yàlla, Yàlla taxawuñu si, yéegee ñu ca maqaama ye gën a kawe. Alhamdulillah, di waxtaan ak yéen ci ay kàddu yu gàtt rek fi Yàlla di waxee ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Ibnu Abbas nag mu ne jaamu googu mooy xam gi nga xamee ne moom nga war a xam sa borom. Yàlla wax ñu ne ci hadiisu qudsi bu wér: xam leen ma bala ngeen maa jaamu. Naka ngeen may jaamoo su ngeen ma xamut? Kon nag ca xam googa mooy doon ak ndimbal ci yow. Lenn mënu laa dimbale lu dut nga yëg ko ba lu yëngu rek nga gis ko ci. Na sa xel dal ba loo gis wallahi nga mën ko cee ràññee. Waaw, su def di am, kay def defut, ka ko def loo mooy ki def. Yow miy waxit waxoo, kala wax loo mooy ki wax. Waaye lool nag yëg-yëg la laaj ak ràññee. Su boobaa di nga dund dund bu neex boo xamee ne nii wallahi daa iman dafay sax ba faw. Su boobaa di nga dund ci àdduna bi yemale am ak ñàkk, dund ak dee, feebar ak wér. Te loolu nag li la ko mën a may mooy seexu mu rabbi yi boo xamee ne nii bu jeex tàkk ci boromam la, xam borom bi, amit tamit yëg-yëg ci borom bi, tey tamit xam cër ba nga xamee ne am na ko ci borom bi. Ñu ngi bëggee sunu seex bi Cerno Abdourahmane Bari, yal na fi yàgg te wér. Kon loolu laa leen indiloon tey, di bég lool nag ci naka la tudda yëngu yi, waaw, ak i tamit jaajëfal yi nga xamee ne ñu ngi koy defalante, waaw, xalaat yu sell yi ñuy séddoo di dimbalante rek te Yàlla tax. Yal na Yàlla def taalube seex bi nangu ñu sunu taalube, ñu ànd ak moom ba faw si barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.